الإنكار والشأم.
صليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
من وأول الآية الحج التي نزلت من بعد وعد دفاع من إلهي.
صليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله وكفى، وصلوات الله وسلامه على النبي المصطفى، وصل اللهم عليه وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di delluwaat di leen ndokkeel ci weeru màgg wi nu nekk, di weeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di weer wi nga xam ne ci la aynu rahmati rabbaniya fenk ci àdduna. Jëmm jooju nga xam ne jëmm yërmande la ju bàyyeekoo ca Yàlla. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Weer wii di rabiul awal, di weer woo xam ne bu dikkaan, nitu Yàlla yi nga xam ne ni yépp ñoom la Yàlla may leer, dañuy ànd ak mbégte, dañuy ànd ak kontaante ba weer wi di jeex, ngir Yàlla rek ak jagleel gu mu jagleel weer wi fenku ki gën ci li Yàlla mos a bind, mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gënit ci li muy bindati, nga xam ne bindul lu mel ni moom bi mu ko bindagul, bi mu ko bindee it ba jële ko fii, du bindaat ku mel ni moom. Moom sunu borom tëlewu ko, mën na ko, waaye namm ko ngir def ko. Yonent bu tedd boobu nag gane àdduna ci weeru màgg wii, ñu ndokkeel umma bi yépp ci fenkuk yonent boobu ci àdduna. Ñu baaxoo ci bu weer wi teroo ñu jël lenn ci mbindam Cheikh Alxaaji Malik radiyallahu anhu waxtaane ko. 2 at yi paase yëpp ñu ngi woon ci Xilaasu Zahab fi siirati xayril arab lañu nekkoon di ci waxtaan, di téere boo xam ne ci dundu ak jaar-jaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko Cheikh Alxaaji Malik def. Liñ ci mën a indi jeexagul, waaye dañuy ñëwaat rek ci beneen téereem incha allah. Ci jëmmi jamono danañ delluwaat ci xilaas bi. Téere bi nuy ñëw mooy Zajrul Quluub. Zajrul Quluub téere la bu Cheikh Alxaaj Malik bind ngir delloo nit ñi ci Yàlla, ci fàttali leen, ci jàjji leen, ci waar leen, ci ñu xam ne àdduna bii nu nekk du kër, ñu bàyyi xel sunu dund, xam ne dee ak nu yoot. Delloo nit ki ci pas-pas, gëm ne lu am Yàlla la, gëm ne ci Yàlla lañ war a wéeru, ci wàll Yàlla lañ war a dellu. Téere bi ci lu mel noonu lay jàngale. Cheikh Al Hadj Malick bind ko, nga xam ne képp koo xam ne yër nga li ci téere bi, jàng ko, dund ko, da nga nekk jullit bu Yàlla gërëm, jullit bu Yàlla taamu ak njulliteem. Moo tax ñu indiwaat téere bi, du fi xaj, du fi xaj ngir ñu mën a indi lépp pour firi ko, waaye danañ ci jël rek yennati bayit yi fi xaj ba ëllëg ak jàmm insha allahu taala, ñu dikkaat ci geneen wala ci yeneeni bind insha allah, ba keroog rek ñuy yegg ci ñetti jataay yiñ ci amal. Li ci des ñu jàppal ko idda ba jëmmi jamono insha allah. Bismillahi rahmaani rahim. Téere bi ay woy la ko Cheikh Al Hadj Malick def.
Mu ubbee ko hali dahru intaaral xuraabu yatiibu wa jaa rasulul mawti baadu yanuubu. Cheikh Al Hadj Malick ne hal yatiibu ngay jëlati ndax dana neexati, hal yatiibu ndax dana teeyati, ndax hal yatiibu ndax dana melati ni nga bëgg, addahru jamono, addahru sa dundu gi. Intaara ndeem naaw na alxuraabu baaxaañ bi, wajaa dëkk rasulul mawti ndawal dee yanuubu di wuutu baadu ginnaaw bi. Dafa jël kawar gu ñuul gi mu misaal ko comme baaxañ ak ni muy ñuulee, bu taxawee bu naawee nga seen lu weex li. Ñi xam baaxañ wala nga xam lu mel ni céeli wala tan ni ñuy bindoo, bu ñu taxawee ni danga leen di gis ñu ñuul, waaye bu ñu naawee nga seen suufu laaf dafa weex. Cheikh Al Hadj Malick nag jël picc moomu mu misaal la ko comme sa kawar gu ñuul gi nga am yow ndaw, nekk ci sa digg doole. Bu la neexee daw, bu la neexee cëppi cëppi, bu la neexee tëb juróomi wala ñetti escalier, ndax sa kàttan may na la ko. Cheikh Al Hadj Malick nag ne kii nga xam ne fii la tollu, nga xam ne heure bu ko neexee mu daw, heure bu ko neexee cëppi cëppi ngir kawar gu ñuul gi nga xam ne moo nekk ci moom. Mu ne bu demee nag ba kawar gu weex gi di ñëw di dàq kawar gu ñuul gi, mu ne ndax dund dana neexati foofu? Sa bët ya neexoon neexatul, gis ba nga mënoon di gis tey boo daan nas puso yaay jël wëñ nga dugal ko ci biir ndax sa bët yi neex na. Tey mënatoo, da ngay woo sa sët bi wala sa doom ji ne ko kaay nasal ma puso bi, ndax bët yi neexatul. Dem bam yàgg nopp yi neexatul, danga daan dégg-dégg bu neex, tey yaag naan lu mu wax lu mu wax. Boo toogaan bam yàgg danga naan bëxër ñit jug, léegi balaa ngaa jug da ngay jàppandu. Dem bam yàgg la kajoor kajoor ya doon wax ci seen lettre ba, sa ñaar yi ñett, sa ñaar yi ñett mooy sa ñaari tànk yi, ñetteelu tànk gane si ko mooy léegi da ngay yor bant booy dox. Sa ñaar yi ñeent mooy sa ñaari bët yi léegi dangaa ut yeneen bët muy weer, boo takkul ay weer doo mën a gis gis bu leer. Kon sa ñaar yi ñeent na. Noonu lañ ko toppee, noonu lañ ko toppee. Mu ne nag bu dund tollee foofu ndax dund dana neexati? Hal yatibu dahru, ndax dund dana neexati intaaral xuraabu, kawar gu ñuul gi suy dégagé wu, wa jaa rasulul mawti, ndawal dee dikk. Lan mooy ndawal dee? Mag ñi ñoo ko doon firee tontooru dee. Tontooru dee mooy lii nga xam ne moom mooy béjaaw. Béjaaw ku mu gane si, mag ñi dañ doon wax ne mel na ne dee tóotóor na ci yow. Gannaaw tóontóor nag lan mooy am? Mooy meññant la ñuy séenu, meññant bu ñoree ñu dog ko. Kon ku béjaaw gane si day wane ne sa at yaa ngi dem. Mu ne foofu nag ndax dund dana neexati? La la daan neex neexatu la, la nga daan man mënatoo ko.
Boo yeewaan fudd sa yaram bi nga yëg ne yaram wi nga yëg ne woyof na. Tey waxtu woo yeewoog la lay metti, bis bu nekk ak looy jàmbat, lu lay metti nga faj ba mu sedd, leneen tàmbalee mettiwaat. Tey tànk yaa ngay metti, ëllëg yaram wa fu ne di jël, fu bàyyi feneen jël. Mu ne nit ki bu tollee foofu ndax dund dana neexati. Nirale gi mu def rasulal mawti googu mu wax rasulul mawti muy dee, borom burdu mi ngi indi lu mel noonu ca fa bam naan inna fa inna amaarati bi suui mataadat min jahliha, waaw, min jahliha bi nadiri shaybi wal harami, waaw, bi nadiri shaybi wal harami. Fa inna amaarati bi suui mataadat min jahliha bi nadiri shaybi wal harami. Nadiri shaybi mooy béjjaaw dafa waaraate si ak cër yu màggat yi. Su demee ba béjjaaw ñëw, cër yi di màggat, day wane ne dund a ngi jege jeex. Waaw, ndeysaan borom Abubakar Ibnu Durayd mi ngi wax lu mel noonu ca téeréem ba: wa xaada maa a shirrati dahrun rama xawaatirul qalbi bi tabriixi jawa bi tabriixil jawa wa aada rawdu lahwi yabsan zaawiya min baadi ma qad kaana majjaaja thara. Waaw, wa aada rawdu lahwi, sama dëru ndaw gi dellu na. Waaw, sama dëru ndaw gi dellu na. Yabsan zaawiya, lax fendi mooy kàttanu ndaw gi, deram bu nooy ba ñu daan gis mu naay. Mu ne léegi dafa toog rek tàmbalee lax der bi, der bu rafet bi. Min baadi ma qad kaana majaaja thara, gannaaw bi mu nekkee mel na yàbbi bàq. Waaw, gannaaw bi mu nekkee mel ni yàbbi bàq, der bi nga xam ne dafa nekkoon der bu nay rafet ba ku ko gis ne sa der bi dafa rafet, léegi nag toog na rek der bi tàmbalee lax, mel ne tool boobu nga ñëw fekkoon ko, tool bi naat, gàncax gi rafet, nga ñëw rek fekk gàncax gi tàmbalee lax. Waaw, mu dem ba ca biir mu ne wa taxada shahidu ayniya malafan wa taxada tashiidu ayniya malafan lamma jafa ajfaanaha tayful karaan. Mu ne insomnie nag, ñàkk a nelaw, jël sama ñaari bët yi def ko mu nekk xarit. Sama ñaari bët yi léegi la foog insomnie jël def ko mu nekk copain, def ko mu nekk xaritam. Lama jafa ajfaanaha tayful kara, bi nga xamee ne mbaru bët yi moom dafa beccingal jeneeru nelaw, gëmmentu bay nelaw. Waaw, loolu noonu le nga xam ne moom la Ibnu Duraydu di wax ci téereem bu am solo boobu noonu le, lu mel noonu la Cheikh Al Hadj Malick di wax fii, di fàttali nit ki ne boo demee ba béjjaaw ganesi la, ndax dund dana neexati. Mu woy ne araaka nasiital mawta wal mawtu mawridun fa lil kulli min baxril mamaati nasiibu. Araaka maa ngi ne la jàkk, nasiital mawta ngay fàtte fàttelu dee, te xamoo ne wal mawtu dee mawridun teen la, mawridun robinet la. Fa lil kulli ñeel na képp ku manti doon min baxril mamaati ci géeju dee nasiibu cër, nasiibu paan boo war a rooti yanu ko, nasiibu siwo boo war a rooti yanu ko, nasiibu barigo boo war a rooti yóbbu ko, kenn du la ko yóbbul. Nee na maa ngi ne la jàkk yow doomu aadama bi di la xool, mu mel ne da ngay fàtte fàttelu dee, di fenetal dee, di naxasaale, mel ne doo dee.
Te xanaa xamoo ne dee teen la boo xam ne ku nekk sa paan yaa koy root yanul ko sa bopp, kenn du la ko yanul. Dex la goo xam ne ku nekk sa paan yaay dem ca dex ga tànk paan ba yanu ko, wala siwo ba yanu ko, wala nga yóbbu sa saret duy sa biir barigo yanu ko, kenn du la ko yanul. Bu dee dikkee sa soxna lum la bëgg-bëgg du ne bàyyil ma deyal la, sa borom kër lum la bëgg-bëgg du ne bàyyil ma deyal la, sa doom lum la bëgg-bëgg du ne bàyyil ma deyal la, say waajur luñ la bëgg-bëgg duñ ne bàyyil ma deyal la, sa xarit lum la bëgg-bëgg du ne bàyyil ma deyal la, taalibe bi lum la bëgg-bëgg du ne bàyyil ma deyal la. Tey am na taalibe yoo xam ne seen sëriñ bu malakul mawti ñëwoon ne leen sëriñ bi dama ko bëgg a yóbbu, soo bëggee nag ma jël la ba ko fi, dañ naan jël ma ba fi sëriñ bi. Waaye dee falil kulli min baxril mamaati nasiibu, ku ne ci géeju dee am nga ci cër boo xam ne kenn du la ko jëlal, yaa koy jëlal sa bopp. Araaka maa ngi ne la jàkk nasiital mawta ngay fàtte fàttelu dee, te wal mawtu dee mawridun rootukaay la. Falil kulli ñeel na képp ku manti doon ci doomu aadama yi nasiibu cër min baxril mamaati ci géeju dee. Ala kullu mawludin fala shakka annahu yusallimuhu yaa dal xabibu shaubu. Alaa dama ne, alaa waawee, alaa yëgal ne kullu mawludin képp ku jigéen sukk jur, fala shakka amul benn jiixi jaax ne annahu naka kooka jigéen sukk jur, yusallimuhu dana ko jébbal, yusallimuhu dana ko jébbal shaubu sukuraatus dee dee yaadal xabiibu yow bi la sopp. Ku jigéen sukk jur kum manti doon dee dana xëy ne la salaamu aleykum, nuyu la nga fay ko, mu yëkkati la jébbal la sukuraatas dee, sukuraatas dee jébbal la dee. Waaw, sukuraatas dee jébbal la dee. Shaub mooy sukuraatas dee, mooy shaub. Waaw, shaub mooy màndarga bi wane ne kii day faatu, mooy sukuraat. Ku jigéen sukk jurit bis dana xëy rek sukuraatas dee ñëw jébbal la faatu nga faatu. Ku jigéen sukk jur ku mënti doon dee dana xëy nuyu la jébbal la sukuraatas dee, sukuraatas dee jébbal la dee. Loolu kenn du ko échappé, koo mënti doon. Baay bu Saaxo rahmatullahi alayhi mas naa gàmmu ba ca digg ba mu ne man rek Ibu maa xam téere boo xam ne ku ko takk doo dee. Man Ibu maa xam téere boo xam ne ku ko takk doo dee. Ñu ne ko ha, mu ne waaw. Gaa yi ne tekk, mu ne téere boobu mooy lànk juddu. Lànk juddu mooy téere boobu noonu li. Ne billaahi ladi laa ilaaha illaa huwa, kuñ fi yendu sa ngénte danañ yendu sa dëj. Akay dëgg. Mooy li Cheikh Al Hadj Mal di wax, ala kullu mawludin fala shakka annahu. Ku jigéen sukk jur ku manti doon amul benn jiixi jaaxane dee dana ko jébbal, dana sukuraatas dee dana ko jébbal dee, amul ku ci mucc. Ala kullu mawludin wa in taala umruhu sa yad'uuhu daa'i hulkatin wa yujibu. Alaa dama ne kullu mawludin képp ku jigéen sukk jur, liir bu manti doon, wa in taala umruhu, doonte dundam nga dafa yàgg lool, mu dund fi at yu bari, sa yad'uuhu xalset na ko woo bés, sa yad'uuhu xalset na ko woo bis, daa'i hulkatin aji woote ji ci alkanday dee te wayu jiibu dana ko wuy. Seetet seetet. Ku jigéen sukk jur ku manti doon, rappel bi sa tur danañ ca yegg. Wa tilkal ayyaamu nu daawiluhaa bayna naas.
Ku dee ku nekk rek dañoo tudd sa tur. Ku ñu tudd sa tur nga wuyu. Ku ñu tudd sa tur nga wuyu. Ku ñu tudd sa tur nga wuyu. Ku ñu tuddagul sa tur doo dem. Ku ñu tudd sa tur nga wuyu, ku ñu tuddagul sa tur doo wuyu. Waaw. Ku ñu tudd sa tur nga dem, ku ñu tuddagul sa tur doo wuyu. Cheikh Al Hadj Malick nag ne ku jigéen sukk jur, doonte dundam gi dafa yàgg, aji woote ji kii def rappel, kiñ jox liste ñiy faatu, bis dana jot mu yegsi ci sa tur ne diw. Te buy yegsi ci sa tur ne diw nga wuyu ji, kenn du ci mucc, kenn du ci mucc. Kon boog xam nga li xew, wa iyaaka tadbiran fa ma huwa naafiun wa sallim ila Allahi al umuura tatuub. Gannaaw lii moo xew mooy bis dana jot bu la fi at yi bàyyee nga màggat, bis dana jot aji rappel ji rappel sa tur nga wuyu ji. Loo gudd gudd fan, loo gudd gudd fan, bis dana jot, bis dana jot nga bokk ci liste woy faatu ñi, mënoo cee mucc, sa tur danañ ca yegg. Benn bindkat wax na ko, falaw isha alfa aamin aw alfayni baadahu fala budda min yawmin tasiru ila al qabri. Boo fi dundoon 1000 ans wala 2000 ans, yent Yàlla Suayb bu dund na 3000 ans yu teg, yent Yàlla Suayb 3000 at yu teg dund na ko, waaye mi ngi nii tey mi ngi ci biir suuf. Kon boo fi dundoon yow ba 2000 ans, bis dana jot nga faatu, bis dana jot nga faatu. Kon kenn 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 du rëcc. Ndegam rasuula bind woykatu wolof ba wax na ko, ndegam rasuula xëy na mes, xam ngeen ne fii kenn du fi des. Xoolal yonent bi ak ni mu teddee, ni mu baaxee, ni mu rëyee, garaatam yu rëy ya ko Yàlla tappal, pouvoiram yu rëy ya ko Yàlla defal, sallallahu alayhi wa sallam. Bis jot na rek malakul mawtu ñëw gane si ko, waxtaan ak moom ba mu accepté, mu jël ko yóbbu. Madina di bëgg a xar, montagne yi bëgg a xar, garab yi di fàq. Ñi gëm Yàlla bu dul woon ak seen gëm Yàlla maara day taali, ñu dem ñépp bañ jeex wuy ji ko. Ndegam yenent bee xëy na mes, xam ngeen ne fii kenn du fi des. Law kaana ci dunya tadumu li waaxidin la kaana rasulullahi fihi muxallada. Waaw, bu doon àdduna am na kenn comme fi bàyyi, kon rasulullahi lay doon sallallahu alayhi wa sallam fihi muxallada. Waaye yenent bi la fi dund gi bàyyiwul, ñëppay dem. Gannaaw loolu moo am nag, Cheikh Al Hadj Malick ni kon li xew mooy wa iyaaka tadbiran, ndax fa maa huwa naafiun, wa sallim ila Allahi al umuura tatuubu. Cheikh Al Hadj Malick radiallahu anhu ne wa iyaaka, maa ngi lay dénk, iyaaka maa ngi lay moytandikuloo tadbiran bari pexe. Maa ngi lay dénk di la moytandikuloo bari ay pexe, fa maa huwa naafiun, jëriñu dara ba du ba tee nga dee. Bari pexe jëriñul dara. Bu dee jotee loo am am sëriñ da nga dee, loo am am docteur yu aay da nga dee, loo bari bari alal da nga dee, loo mën a mën a moytu da nga dee. Kon wa iyaaka tadbiran, maa ngi lay dénk moytandikul bari pexe, maa ngi lay dénk moytandikul daw dee gu ëpp gi. Waaw, tout le temps yaa ngi daw dee, mu ne loolu du jëriñ tus. Li xew mooy wasallim, jébbalal al umuura sa mbir yépp ilallahi jëm ci Yàlla, te tuubu ta nga gaaw tuub balaa laa jël. Mbir yi bari pexe jëriñu ci dara. Li xew rek mooy nga jël sa mbir yépp jox Yàlla. Looloo am solo. Mooy di waaj la góor ga ca Bawal daan wax nitu Yàlla boobu, boo ko ziyaaraan mu ne mbaa yaa ngi waaj. Waaja am solo mooy heure bu nekk nga boole sa bopp ci liste way faatu ñi. Heure bu nekk nga boole sa bopp ci liste way faatu ñi. Looloo am solo.
Waaye bari pexe jëriñul dara. Ndomba gu ne nga takk, saafara su ne nga sangoo, garab gu ne nga naan, docteur bu ne nga seeti, sëriñ bu ne nga dem ci moom, heure bu nekk ngay xool sa tension ak sa nangam ak nangam, yooyu du tee bu dee jotee nga dee de. Du tee bu dee jotee nga dee. Fama huwa naafiun wa sallim ila Allahi al umuura tatuubu. Jëlal sa mbir yépp jox ko Yàlla, boo ko defee da nga noppalu. Mu ne wa xayyir wala taxtar fa kayfa ixtiyaaruna wa inna magabbaati l umuuri taxiibu. Wa xayyir na nga tànnloo Yàlla, wala taxtar ta bul tànnloo sa bopp. Fa kayfa ixtiyaaruna, naka lañ mën a tànnalee sunu bopp? Ndax wa inna magabbaati l umuuri, naka fàdduk mbir yi ci nun, taxiibu daf ñoo réer, dafa fàddu. Li xew mooy gannaaw yow mbir yi lii xew xamagoo ko, Yàlla moo ko xam. Kon bul tànnloo sa bopp, mais tànn lool Yàlla. Del ñaan Yàlla mu tànnal la li gën, waaye yow bul tànnal sa bopp, ndax mbir yi li dafa nëbbu ci yow, xamoo ko. Li nar a xew yow xamagoo ko, daf la nëbbu. Yàlla mi nga xam ne moo ko xam nag, Yàlla moomu ngay tànnloo, mais bul tànnloo sa bopp. Bul tànnloo sa bopp, mais tànn lool Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Yàlla moom moo xam mbir yi nëbbu. Mu ne ku xamul li nga xam ne ñëwagul, kooku naka la mën a tànnalee boppam lu baax ci moom? Xamoo ko. Waaye da ngay tànnloo Yàlla sunu borom, moom mi nga xam ne aalimul xaybi wa shahaada, li nëbboog li feeñ yëpp moom Yàlla moom moo ko xam. Nga tànnloo Yàlla moomu, bañ a tànnloo sa bopp. Ala farda maa yaqdi l ilahu bi mulkihi fa fiihi rida man bil mutii yusibu. Alaa dama ne farda na nga nangu, farda na nga gërëm, farda na nga kontaan maa ci lépp loo xam ne yaqdi àtte na ko, yaqdi dogal na ko al ilahu buur Yàlla fi mulkihi ci nguuram gi. Fa fiihi nekk na ci gërëm dogalu buur Yàlla rida man ngërëmuk buur bi nga xam ne yusiibu mooy yool, mooy fay bil mutii ci képp ku ko topp. Mu ne yow jaam bi, soo bëggee noppalu, lu Yàlla dogal kontaan ci. Lu ko mooy ci xol bu naqari ngay dëkk. Su Yàlla dogalee ci yow ñàkk, kontaanal. Bu Yàlla dogalee ci yow feebar, kontaanal. Bu Yàlla dogalee ci yow bakkan yu rot, kontaanal. Lu Yàlla dogal ci yow bég ci. Muy martabatu rida. Waaw, martabatu rida. Ala farda ma yaqdi l ilahu bi mulkihi. Koo xam ne moo yor nguuram, tey buuru àdduna yii nii ñooy fal ministre bu leen neex di ko folli bis bu mu ko neexee. Bu la falee nga kontaan, bu la follee tamit kontaan ci rek, ndax moo yor pouvoir bi. Naka moom nag sunu borom rabbul izzati wal jabaruuti wal mulki wal malakuuti, sunu borom moomu noonu lépp loo xam ne dogal na ko, lépp lu mu dogal lu mu mënti doon, Cheikh Al Hadj Malick mu ne kontaan ci. Lan la lay jural boo kontaanee ci li Yàlla dogal? Mooy moom mi dogal dogal bi da lay fay. Waaye Yàlla bu la dogalee nga ñaxtu jàmbat, ñaxtu jàmbat, dem ba ñànki, du tee li Yàlla dogal dogal na ko te du la fay dara. Waaye bu Yàlla dogalee li mu dogal nga accepté ko ngir dogal bi tegu ci sa kaw, bu fekkee loo ñàkk la, Yàlla dana la ca fay. Waaye bu fekkee nanguwoo dogal bi mu la teg te dogal na ko ba noppi, du la fay dara te dogal bi dogal na ko. Kon na ngay li ñaan ñàkk golo ak buum nga ak xaw ma bant ba nga ko yeewe woon damm, looloo lay dal. Mooy li nga ñàkk ñàkk nga ko te doo ko amati te du la fay dara. Waaye bu fekkee Yàlla dafa dogal li mu dogal nga accepté ko, su boobaa nag Yàlla moom sunu borom subhaanahu wa taala dana la fay. Moo tax mu ne ala farda ma yaqdil ilahu bi mulkihi, gërëmal lépp lu Yàlla dogal ci nguuram gi, bi mulkihi, nguuram gi. Yow sa dund gi lépp ci pouvoir sunu borom subhaanahu wa taala lañ koy contrôler. Li nga war a am, li nga war a ñàkk, fi nga war a dem, ndékki li nga war a ndékkee suba sax ci pouvoiru Yàlla bi lañ ko programmé subhaanahu wa taala. Soj bi la dal nga soj, Soj googu noonu la Yàlla moo ko dogal, programme na ko ba pare, da ngay soj. Génn gi nga génn fakkastalu ci sa buntu kër, loolu Yàlla programme woon na ko ci sa dund ba pare. Faaw boo génnee da ngay fakkastalu. Liggéey bii nga nekk nii di liggéey, Yàlla programme woon na ko boobu gane goo àdduna, la ko programme woon ci sa dund, liggéey bi da nga ko def ba mu jeex, ba mu jeex, ba mu jeex. Ki nga xam ne nag moom comprendre na loolu noonu le, day sabablu, da ngay sabablu, mais nag après sabablu gi da ngay jël lépp delloo ko ci Yàlla. Mooy li Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu waxoon ne tarku tasabbubi qul min su ima adabin, sabablu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Toog rek na yàcc na yasar bañ a def dara, mu ne loolu ñàkke teggin Yàlla la. Ñàkke teggin Yàlla mooy toog bañ a sabablu. Mu ne nag sabablul, mais nag bul sukkandikoo yëngu ya de. Boo sababloo ba am, bul ne li ma sababloo ma may. Soo xiifee demal nga lekk, boo maree naanal, waaye boo paree delloo ko ci Yàlla ne moo la may nga regg, moo la defal nga màndi. Am na kuy lekk te reggul, am na kuy naan te màndiwul. Kon yow lekk mooy sa sabablu, mais màndi ci loxo Yàlla la nekk, wala regg ci loxo Yàlla la nekk. Naan moom lañ la sant nga sababloo ko boo maree, mais màndi ci loxo Yàlla la nekk. Faju lañ la sant nga sababloo ko boo feebaree, mais wér ci loxo Yàlla la nekk. Ba mu jeex. Lu mu manti doon sabab la, mais boo paree nag delloo ko ci Yàlla. Bul sukkandiku ne li ma liggéeyee ma may, am na ku la dàq liggéey te amul. Bul sukkandiku ne sama njàng mii ma jàng ba ami diplôme moo ma may tey salaire yi ma am, am na ku la ëppi diplôme te amul liggéey. Ba mu jeex, ba mu jeex. Ala farda ma yaqdi l ilahu bi mulkihi fa fihi ridaman bil mutii yusibu. Wa ma yafalu lhaadi ljalilu bi xalqihi fa daaka jamilun yartadihi munibu. Wama lépp loo xam ne yafalu jëf na ko, yafalu dana ko jëf fii alhaadi aji gindi jaam ñi, aljalilu kay aji màgg ci nguuram gi, lépp lu mu jëfandiku bi xalqihi ci mbindeefam yi, bi xalqihi ci mbindeefam yi. Yow Yàlla la moom, Yàlla moo la moom. Yow li nga moom yaa ciy soppaxniku ni mu la neexee. Sa kër gi nga moom yaay dugg néeg bu la neex, sa kër gi nga moom yaay defaraat bunt yi dajji heure bu la neexee, yoonu kenn nekku ci. Heure bu la neexee ne damay peinture fii, yoonu kenn nekku ci. Yaa moom sa kër gi. Yow it Yàlla moo la moom bi xalqi yi. Kon kooku lépp lu mu def fa daaka jamilun, lu rafet la. Loolu niveau la. Mooy Yàlla amul lu ñaaw. Yow kay yaay gis ci sa bët ba, yaay gis ci sa gis-gis na Yàlla daal lii mu dogal doy na waar. Mais ñoom ñu yegg ci niveau bii nii, ñoom gisuñ Yàlla dara lu muy def loo xam ne nii lu négatif la. Lépp lu mu def lu positif la moom sunu borom subhaanahu wa taala. Lépp lu Yàlla def ci nguuram gi fa daaka jamilun. Mu ne loolu moo tax yartadihi daf koy gërëm, mu nii bu ku tuub dellu ci Yàlla, ku jël mbiram yëpp dellu ci Yàlla, lu Yàlla def daf koy gërëm. Moom nekkatul kuy muñ. Ku yegg ci niveau xam ne Yàlla lu mu def looloo gën, kooku doo nekkati kuy muñ, mais da ngay kontaan. Xam nga as-sabru ak ar-rida bokkuñu. Ki nga xam ne mbir mi daf koy dal mu nangu ko muñ, waaye métti na ci xolam, mais muñ na ko. Bokk la ki nga xam ne bi ko mbir mi dalee dafay sant Yàlla ngir kontaan ci dal gi ko mbir mi dal. Ñaar ñooñu bokkuñu, duñu benn. Kii muñ li ko dal ak kii kontaan ci li ko dal. Ku xam ne nag Yàlla lu mu def jëmil la, kooku day kontaan ci li ko dal, ndax day xam ne Yàlla daal lii mu def nii ni mu baaxee ni mu gënee jéggi na dayo, ba tax mu kontaan ci. Ku mel noonu bu feebaree day kontaan, bu amee ku faatu day kontaan, bu ñàkkee day kontaan, lu ko dal day kontaan, ndax day xam ne wa maa yafalu lhaadi ljalilu bi xalqihi fa daaka jamilun. Yàlla lu mu jëfandiku ci mbindeefam yi loolu lu rafet la, lu rafet la, nekk lu ñaaw. Mu ne loolu nag ku lu Yàlla jëfandiku, ku tuub dellu ci Yàlla rek a mën a gërëm loolu noonu le, xam ne lu Yàlla def lu rafet la. Aywa mbokk yi, ñu yem foofu noonu le incha allahu taala, ba bu ëllëgee ñu ñëw ci ala daaru dunya daaru nawka wa jiifatun yu jaadibuha fahdar bi tilka kalibu. Mi ngi noonu.
Kon wan nañu ne Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala bim la mayee kawar gu ñuul gi, bis dana jot kawar gu ñuul gi xëy, kawar gu weex di ko ganesi gu tudd béjjaaw. Jàppal ne alerte la, béjjaaw alerte la. Daa mel ne carton jaune lañ la jox boo amee béjjaaw. Boo jógee ko ci béjjaaw rek, carton rouge bi dikk, nga génn terrain bi, yow bokkatoo, bokkatoo. Mu ne nag yow doomu aadama, maa ngi ne la jàkk nga nekk ci àdduna di telli telli ba fàtte, di fàtte fàtte lu dee. Bul ko fàtte de. Na nga xam ne dee benn teen la boo xam ne ku ne yaay dem wëggal sa bopp, yanul sa bopp, kenn du la deel bu dee jotee. Nga bàyyi xelit ku jigéen su ku jur kum mën ci doon, dee dana xëy nuyu ko, jébbal ko sukuraat, sukuraat jébbal ko dee. Loolu nga bàyyi ko xel. Ku jigéen sukk jur ku mën ci doon, loo gudd gudd fan, rappel bi dana jot, ñu tudd sa tur, aji woote ji ci dee woo la, te bu la wooyee doo fenetal, da ngay wuy ci. Diw buñ ko waxee da ngay wuy ci. Kon nag maa ngi lay dénk nga moytandiku bari pexe, amul benn njëriñ. Pexe yu bari bu def nii, boo defee nii da nga mucc ci dee, boo defee nii da nga gudd fan, boo defee nii sa santé dana yokku. Yooyu noonu yëpp bari pexe la. Mu ne xam nga li xew, waajalal dee te jël sa mbir yi jébbal Yàlla, te ngay tuub foo toll. Looloo ëpp solo bari pexe. Boole sa bopp ci liste woy faatu ñi, foo toll di waajal faatu moo gën foo toll garab gu seer gu ne nga jënd ko, luñ ne day musle nga def ko, jàpp ne loolooy tax nga sax fi. Mu ne yooyu jëriñul tus. Bu dee dikkee, loo mën a diwoo diwoo saafara da nga dee. Bu dee dikkee, loo mën a seeti seeti docteur da nga dee. Bu dee dikkee, loo mën a contrôler contrôler sa tension, sa diabète, sa da nga dee bu dee dikkee. Kon li xew mooy tànn loolu Yàlla, bañ a tànn loo sa bopp, ndax mbir yi daf la nëbbu, yow xamoo luy ñëw. Kon jëlal Yàlla sunu borom ne ko tànnal ma li gën, moom mi nga xam ne moo xam li nëbbu. Lu Yàlla dogal ci nguuram gi nag nga kontaan ci, te xam ne ci kontaan lim dogal lay fayee képp koo xam ne aji topp la. Te nga xam ne lu Yàlla def ci nguuram gi lu rafet la, Yàlla du def lu ñaaw. Mu ne loolu nag kuy gërëm dogalu Yàlla, di tuub fu mu toll, di dellu ci Yàlla, mooy comprendre loolu ne lu Yàlla def lu rafet la, lu gën la. Aywa, première leçon baa ngi noonu le ci Zajrul Qulub, maam Cheikh Al Hadj Malick Sy radiyallahu taala anhu indil nu ko. Ñu nekk ci di jéem a pirentu baat yi, di jéggalu doomu daara yépp, lu ci am ci njuumte ñu jéggalu leen ko, lu ci jub ñu sante ko Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, di ñaan Yàlla ñun ñépp ñu jëriñoo ko incha allah. Seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr ngeen àndaloon ci jataayu gàmmu ci téere bii di Zajrul Qulub bu maam Cheikh Al Hadj Malick. Ba ëllëg ak jàmm incha allah ci beneen jataay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
في الدين فوجا ففوجا مدد الأمم، في الدين فوجا ففوجا مدد
الأمم. سلم على سيدي خصت شفاعته ذوي الكبائر كي ينجو من النقم.
سلم على سيدي خشت شفاعته ذوي الكبائر كي ينجو من
النقم. ورأسه جاء من يمن ومن عيب لنا أذنا وعينا حبيب الله من راتم.
ورأسه جاء من يمن ومن عباد
محمد أذنا وعينا
حبيب الله
من راتم.